Site internet yi Les Info TV dal si leen ak jàmm ci xibaar. Ñu ñaanal nag président Ousmane Sonko nag fee mu tëdd nag yàlla na fa jikko ak jàmm ak salaam, te ngeen may ma ko ay kër yi xonq curu ci commentaire yi. Ñi nga xam moo di coalition Yewwi Askan Wi nekk démb li muy guddi guddi rek def nañ li nga xam si ne moo di conférence de presse di xamle nag situation ki nga xam moo di président Ousmane Sonko daal instant bi daal jéggi na dayo trop trop trop. Nag ñoom ñi di coalition Yewwi Askan Wi daal ni ki di démb ban demee seeti ki nga xam moo di président Ousmane Sonko nanu ko fekke daal neexul dara. Ay dëmbo sax bi mu koy nettali sax dafa jooy ndax daal ni nu ko fekkee daal yóbbante bi nga xam moo di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér bi mu leen joxoon sax mujj ñu ko jox, ndax daal buñ ko gisee rek seen àdduna dafa tukki. Mu nekk nag loo xam si nag instant bi daal doy na wax trop trop nag ñuy ñaan yàlla nañ ko libéré rek jàmm. Jërë ngeen jëf.